Agriculture bio, ni ma ko gisee, gisuma si lu dul njariñ, parce que moo gën ci doomu aadama. Ci lépp lu nit di dundee, bio moo ci gën, ndax li dund li nekk ci sa biir réew, meññant yi nekk ci sa biir réew, ci loolu ngay dund, boo xam ne amul benn produit chimique buy lore. Te loolu lépp naa ne yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi dundee loo xam ne nekkul produit buy lore, dara newu ci lu dul njariñ. Li nga xam ne jot naa ko jàng fii nekk na xam-xam boo xam ne yaatu na trop ci man, et puis nekk na xam-xam boo xam ne bu bari njëriñ la ci man, bu bari njëriñ ci askanu Tostan bi may nekk, mais bari njëriñ ci sama askan yëpp, parce que xam-xam la boo xam ne mën naa yaatu ba daj àdduna, mën naa yaatu ba daj Sénégal. Ma am ci mbégte trop pour jàng métier boobu. Techniciens yi, gis naa ci ñoom liggéey bu rafet, gis naa ci ñoom liggéeyu yéene, gis naa ci ñoom disponibilité. Waaw, jafe na nga bàyyi fa nga jógee ñëw ci ay nit ñu yéene la li ñu am, mais loolu laa gis ci ñoom. Yéene nañu li ñu am, joxe nañu ko ak xol, wax nañu ko ak xol, ànd nañ ko ak ñun ci yéene bu mat sëkk, bu rafet. Vraiment mu nekk lu ñu rafetlu trop, mu neex ñu lool.
Li tax ma choisir def formation bi mooy bëgg naa cee am xam-xam, te xam-xam boobu su ma ko amee du ma ko téyee rek, kon du bëri njariñ. Bëgg naa tamit di jëfee formation bi, xam-xam bi ma ci am, bëgg naa tamit partager ko ak sama mbokki jigéen ñi ma bàyyi dëkk ba.
Formation bi, li mu fi jot a jàng lépp am solo, ndax fii ne ñun bu ñu sañoon sax du ñu ñibbi, dañoo bu ñu sañoon formation bi gën a day gën a avancé, gën a yokk solo si daal. Mënees na koo commencé, waaye mëneesu la xam fu solo si yem. Jàng naa fi repiquage, muy piquet bi ñuy daaj di ko natt, di xam fi suñu plan toll ak fi mu war a jublu ak nan lañ ko war a doxale. Jàng nañ ko fi comme nit ñi nañ daan defee produit. Ñun jàng nañ fi produit compost boo xam ni bu la affaire bi defee attaque, jàng nañ fi rucci xobi niim, baxal ko, segg ko, di ko traité.
Formation bi, soo gisee ma bëgg ko def, mooy de un, man dama jàng restauration, donc ci loolu laay yëngu, te bëgg naa utiliser ay produits yoo xamante ne ni c'est 100 % bio. Loolu bokk na ci li tax ma gën a sawar ñëw fii avec la collaboration de Tostan ak Taaru Askan. Dina ma dimbali ci bu bare bare bare, parce que ñoom 100 % bio la ñuy def, utiliser wuñu daraay chimique, te ku wax chimique wax ay effets secondaires am. Moo tax bi formation bi, xam naa ne dinañu indil njëriñ rek. Lépp loo xamante ne nii lu méngoowul ak chimique, ñoom utiliser wuñu ko. Lépp luñ ci utiliser, c'est 100 % bio, c'est naturel, te dina la jox wér gu yaram, te dina jox tamit wér gu yaram yow ñi ngay jox produit bi pour ñu utiliser ko.
Man bu ma delluwaatee sama dëkk bee ma nekk, dinaa si dina bëgg naa jariñu si lii ñu ma jàngal. Bëgg naa tamit du ma ko yemale sama bopp, mais dama koy partager ak ñi ma fa yabal, mooy sama mbokk jigéen ñi fa nekk. Dinaa leen wan nan la ñuy def pour bañ a dundee produit bay yi am xam ne dafay am produit chimique, ak seen conséquences yi nga xam ne ñun moom lañ ci mën a am, ak wan leen tamit nan lañu war a nan la lu tax ñu war a dundee bayum bio, ak njariñ yi muy def ci sunu yaram, ak njariñ bi muy def ci suuf si, ak njariñ bi muy defal sunu environnement.
Formation bi moom, li ma fi jëlee, bu ñu eggee dëkk ba dañ koy daal di song, ndax fa nga xam ni foofa lañ ko war a def, bu ñu eggee ñanu fa bàyyi, ñoom ñu ngay toppatoo terrain ba, ñu ngay defar terrain ba, toog di ñu xaar. Suñu dikkee rek dañ koy song, ña ñëwul woon ñu commencé ànd ak ñoom di liggéey.
Ma jot a jàng fii, sama yéene man ci mooy ma partagé ko ak képp koo xam ne rek jege na ma bëgg a xam loolu, te du ma yem ci sax ku ko bëgg a xam, dinaa continuer di pousse nit ñi pour ñu mën a xam loolu ngir mën koo jëriñu, parce que pour ñu jëriñoo ko mooy indi seen wér-gu-yaram ñoom, et puis moom mooy dundal suñu réew. Bu ñëwee gis ni formation bi, man rek man maa si nekk góor si ñi nga xam ne Tostan ñoom lañ yabal fii. May dolli jom, dolli ma fit, dolli ma góorgóorlu, ba ma xam ni tey lii ma nekk ni mu méttee, ñoom buñ ca nekkee dama leen sa war a fekk jege leen sa pour ñu mën a am fit, mën a am courage u jàpp li nga xam ne moom la ñu jàng fii.
Kon ñu ngi jaajëfal Taaru Askan Wi ñu dalal.
Maa ngi remercier waa Tostan ñi nga xamante ne ñoo ma tànn indi ma fii.
Di remercier aussi waa Site International.
Vraiment ñoom it ñu leen di gërëm, parce que tey bu ñu amee moyen nekk fii ci àll bi di liggéey te ñu am benn problème, ñoom it seen loxo ci biir. Vraiment ñu rafetlu ko trop, kontaan si, te am yéene it aussi ànd ak ñoom ci liggéey bi ñuy def ba ñu gis résultat bi ñu soxla.